Maaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo ci kàddu Soxna Waalo, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax bi ñu fekkee bés bi. Soxna Waalo nee na moom laa dendal, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan ci barki Sëriñ Baara, di ñaan ci barki Seexul Xadim. Bés bi Yàlla nañ ko yàgg a fekke, te liñ ci liggéey Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Di ko liggéey nag ci tur sëñ Moustapha borom penc mi, waaye ci turu fédération Centre Abrar bi nga xam ne ni ci lañ lëkkaloo, mooy mboolam mi lëkkale buntu këri Sëriñ Baara yi. Fi lañ toog tey di dundal bés bi nga xam ne sëñ Muntaxa Bachir moo ko joxe. Lépp rek bëgg pàgguteefu nit ñi, tawféex ak doomu aadama yi, ak li nga xam ne ni moo gën ci taalibe yi mu dañ ko defal. Ñu ànd ak fondation bi nga xam ne ni mooy fondation kër Sëriñ Baara bi. Lépp rek di mbooloom Sëriñ Baara, lépp rek di biir Guy Mbind, di biir kër Sëriñ Baara. Soxna Waalo nee na mi ngi sant ñëpp, ku ñëw ku ñëwut, ndax xam na ne ku ñëwul tey foo mën a nekk ci diaspora bi sax sa xel a ngi fi, ndax bés bii Sëriñ Muntaxa woote day cangat, day am póot ci taalibe yi yëpp, ci mouridisme gi yëpp. Kon ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Baara, Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa nangul lii ñu ciy liggéey, Yàlla nañ ko nangul, fulal ñu ko, yokkal ñu ko ba mu kawe kawe kawe. Waaye di sant Sëriñ Seex Baara Laat mi nga xam ne mooy bopp yoon wi, mooy bopp daayira bi, di ci teg sëñ Mbay Sekk mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ñu góor ñi, waaye muy jiital boppam moom tamit Soxna Waalo Mbàkke ak sëriñam bu baax sëñ Abdou Aziz Lo. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan nañ ko fekkee waat ay ati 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 at, te kuñ ko fekk buñ ko fekkee am luñ ca def te mën ca dara ci barke Ahmadou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi wax ci turu fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci taxawaay bu am solo bi nga xam si ne moom la suñu borom dogal ñu am ko fii tey jii ci bisu xasida bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, da ko woote tey fii ci Touba Mbacké. Mu ñun waa fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara woote ko fii ci Guy Mbind, ànd ceeg ñi nga xam si ne ñooy waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp, ñu koy taxawal fii ci Guy Mbind. Su borom dogal nag ñu nekk fii ci waañ wi, jiite li nga xam si ne mooy cuisine ci fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñu ànd seeg suñu jëwriñ Serigne Khadim Thiam mi nga xam si ne moo yor organisation. Ñu nekk ci waañ wi ci suba ba léegi. Li ci nekk mooy bi ñu xëyee ba léegi ñoo ngi fi liggéey bi, taal mbana yi, def li nga xam si ne moom la war. Ñu instant bi ñu toll nii ñu ngi toll ci wàllum tey di fas yéene incha allahu rabbi balaa yàgg dara ñu teel a bala ñoo julli jumaa incha allahu rabbi ñu lépp daal taw fexe ñu mën koo joxe mbooloo mi. Ñoo ngi siyaare bu baax, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Tey jii ñu ngi fi taal 25 mbana, moom lan taal. Waaw, moom lan taal fii tey, waaw, 25 mbana.
Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñoo ngi nii mbokki julli yi ak mbokki taalibe yi fi daje di jabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Li nga xam ne nag moom moo tax ñu daje fi muy ndigalu jógee Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moom moo fi nekk Cheikhul Khadim, muy bisub xasida bi. Ñu jàpp ko nag ànd ko mboolem jabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi, rawatina dayre yi ak jawriñ yi, ku ci mel ni sëñ Cheikh Thioro Ndiaye mi sama wet ak sëñ Samba Thiam mi, ñi doon ay jawriñ yi mag a mag a mag yoo xam ne ñoo ma gën a kawe ci yëf yi fopp. Xañ na mbir moom mënut a ñàkk njiit, loolu ma waral ñu tànn ma na ma nangam ji yow yaa ko jiite mi wàllu waañ wi, ma jiitoo ko ci ay at mu nekk fédération bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ñu ànd ko mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy dayre yi lakkaloo yi xëye ñoom ñoo nekk ci mbir ak soppe yëpp. Waa Daaru Musti ñu ngi ci mbooloo mi, soppe yi nga xam ne ñoom ñooy soppe sëñ Bara yi ñoom itam ñu ngi ci mbooloo mi di waa fondation bi. Ñu ngi sant ñëpp nag, ñu ngi gërëm ñëpp ci liggéey bu nga xam ne moom lañ seq, di liggéey bu sell bi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa joxe mi njàngum xasida mi. Lépp loo xam ne si ne jàng nañ ko fi mu nekk aw yiw, Yàlla na ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wàcce ci réew mi ak ci àddina bépp, sotti ko ay xeewal. Yàlla subhaanahu wa taala mu defoon am nawetu jàmm bu yaatu bu sedd guy. Yàlla dogal ñi nga xëye ñoom ñoo nekku ci àll bi cay liggéey, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak xeewal ba ñëpp mën a wërsëg indi ko liggéey si Serigne Touba. Ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi te Yàlla dogal nag ñu làqu, ñoom itam ñi ngi leen di fàttaliku ci bis bi, ñoom itam ñi ngi leen di ñaanal Yàlla njégal, Yàlla na leen Yàlla jégal, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ndax lii attanu lu ne, bii bis attanu lu ne ci àddina, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi nekk barsàq Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla woye fa suuf seen kaw. Ñi fi des Yàlla nañ fi yàgg ñoom itam ca wér, ñoom itam ñi yàgg a takku ci yàgg liggéey sëriñ bi.
Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant sëñ Baye Mbaye Seck mi nga xam ne moom mooy président bi, ak ñi nga xam ne ñooy jëriñ ñi àndal, lu ci mel ni soxna Yëm Wañaan ak ñim ko àndal, ak soxna Alima Seck ak soxna Fatma Fall mi jëy ak soxna Waalo Mbacke. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Di yéen ñi nga xam ne yéen ñoo yor li nga xam ne mooy waxukaay gi itam, ñi ngi leen di ñaanal mu doon waxukaay goo xamee ci dana mën a wër àddina bépp, ndax lii lu am solo la, ndax liggéey Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké daa war a yaatu ci àddina bépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.